Ku fi sopp borom ñetti jumaa yi defal ni ñu màggal Maam Rawaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen masawu bu baax, di ñaan Yàlla jàmm ak sutura, Yàlla na Yàlla dolli ko ci réew mi, def ko it ci dëkk bi ak anoor dëkk bi yëpp. Ñoo ngi am kàddu yi rek yuy jokkalante ak yéen ci ndigalal xalifa bi, xalifa maam Cheikh Siraaj Rawaan. Liggéey yi nga xam ni ñoo ngi ko war a def ci Fass Ngom, mu jëm ci waajtaayu ziyaar bi. Ñoom rek loolu rek lañ leen di wax pour ñu jàppale nu ci ba nga xam ni bu ziyaar bi ñëwee ku fi ñëw daa ci man gis sa bopp ci defaraat jumaa ji ba mu mel ni nga xam ni noonu la war a mel, defaraat defar ay wanag yoo xam ni nii gan gu ñëw dana fi mën a suturlu. Teen bi itam boobu ba léegi noo ngi ci te doole amul, ñu bëgg nu jàppale nu ci nag ba mu mel ni nga xam ni noonu la war a mel. Defar nañ ko nag ba nga xam ni yi ci des nag mooy wàllu plomberie bi ak mbalka mi dem ci kaw ak sondaasu teen bi ba nga xam ni ndox mi dana mën a génn. Yooyu moom la ñu bëgg ku nu ci jàppale. Jàppukaay yaa ngi nii, moom it defar nañ ko fa tabarakallahu, waaye yi nga xam ni moom la war a àndal yëpp mu jëm ci karoog yeneen yi mu aju yëpp amagu fi, te war nañ ko defar balay siyaar bi. Ñu bëgg nag jaami Yàlla yi jàppale nu ba nu mën ko àggale ci jàmm ci ndigalal xalifa bi, sama rajo Alaaji Ousmane Ngom, xalifa maam Cheikh Siraaj Rawaan Ngom. Man ak Alaaji Rawaan Baar imam ñoo fa àndoon waxtaan ak moom, mu xamal ni nun nañu dem jàpp ci liggéey ba ñu defar ko ni nga xam ni noonu lañ ko war a defaree. Boobu ba léegi nag noo ngi ci di ko def. Ah, siyaar bi nag mi ngi ñëw, ñu ni woon nañ leen ko wax, ku ci man jàpp ngir Yàlla ak yonent bi ba mu aw yoon, nu sant Yàlla sant ko ci ndigalal maam Cheikh Siraaj Rawaan, ndax ndigalal maam Cheikh Siraaj Rawaan mooy ndigalal xalifa bi, te am na nu ndigalal xalifa bi. Kon war nañu jéem a taxaw ba yi nga xam ni war nañ ko def ñu def ko balay siyaar bi. Loolu daal mooy waxtaan bi. Am na yeneen liggéey yoo xam ne ni mi ngi nii taxaw ci sunu kanam. Bâtiment bu mag bii nekk ci penkus jumaa ji dañu ko war a defar. Moom itam dañu ko war a defar, yokk ko ci penku, yokk ko ci gannaaw, mu nekk ay néeg yu bare nga xam ni maam Alaaji Rawaan bu ñu amee ay gan ñu man fa dal. Siyaare Fass bu ñëwee mbooloo mu bare man fi dal. Moom la ñuy wax résidence. Su Yàlla dogalee loolu antu, nu gis koo xam ni kii mën nañu ko defaral, day itte woon nañ ko lool. Nu sant Yàlla bu baax, sant ñi nga xam ni ñoom ñoo ko def. Nun nag gis wax dong la nu man te mënunu leneen. Suñ nu joxee matériel it nun am nañu capacité defar, ndax loolu la nu jàng, waaye mënunu dem te amuñu matériel. Waaye mën nañu gis wax. Suñu waxee nag kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, ñu ngi leen ko yëgal yéen ñëpp, di président de la république Monsieur Alaaji Macky Sall ak ñi mu ko seqal ñëpp ak kilifa yi nekk ci réew mi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jaajëfal bu baax ci may jàmm gi ngeen nu may jàmm ba nu man taxaw fii di wax ak jéem dara. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaye daal liggéey baa ngi nii, war nañu ko defar te amuñu doole. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp te di ko wax ñëpp. Ci ndigalal xalifa bi moom lañ koy defee, ci ndigalal xalifa bi lañ koy waxee. Fa tabarakallahu, loolu daal mooy kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maam Rawaan Ngom, kii mooy sunu sëriñ. Oh Maam Rawaan Ngom, oh mooy sunu sëriñ. Oh Maam Rawaan Ngom, kii mooy sunu sëriñ. Oh Maam Rawaan.